Asalaamaaleykum Nabi, maa lay ziyaara bu baax.
Maa ngi lay fay, sama sëriñ, ñu ngi lay màggal bu baax.
Liggéey dina wàcce sa wàccuwaay.
Di la kontaane.
Waaw, c'est que yow li nga wax ni ku comprendre argument amoo sa ay tegtal. Alors que li ngay wax nii lépp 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 ay mbir yu leer naññ la.
Mu ngoog.
Yoo xam ne ku xam wahabi si dëgg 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 di nga xam ne ñoom liñ fas si Yàlla, maanaa fas-fas la boo xam ne ab jullit du ko fas si sunu borom tabaraka wa taala.
Jëlal sa temps nga leeral. Ah bul kii.
Li ñu fas si Yenent bi pas-pas bi am si yenent
Jëlal sa temps nga leeral bu baax a baax ak téere yooyu yëpp. Bisimilah.
Waaw, ok. Léegi itam pas-pas bi ñu am si yenent bi, wahabis mooy wax ne yenent bi papam ak yaayam ña nga safara. Maanaam loolu wahabis moo koy wax. Ngay fekk mu naan yenent bi papam, yenent bi yaayam ma nga.
Voilà, xam naa réseau bi am problème. Sëñ Xaadim Alxuraan, lii muy wax nii dafa nekk ci ay téere.
Du ma dimbali si
Xaadim Alxuraan, yaa ngi fi ah?
Waaw, maa ngi
Sa réseau bi moo neexutoon quoi. Voilà, ñëwal ñëwal, bisimilah.
Voilà, wahabis ngay fekk mu xaraamal tukki ngir dem ziyaara ji sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñoom ci seen biir sax am na ñoo xam ne ba tey dañuy sikk sàkk ndax yenent bi mooy gën di mbindeefam déet. Loolu fi mu nekk nii am na ñu siy sikk sàkk si ñoom. Léegi Ahmed Lo dafa bind ab téere, téere bi mu ngi tudd Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi. Léegi ngeen xool wax ju ñaaw yi mu wax moom Ahmed Lo. Xool leen wax yu ñaaw yi Ahmed Lo wax. Soo demee ci Taqdisul Ashxaas fil fikri suufi, nga dem ci volume 1 bi, page 422, volume 1 page 422, Ahmed Lo nee na maanaa tiijaan yi, maanaa tariqa tiijaan, si boo bokkee ci tariqa bi dafay dagan ci yow taalibe tiijaan bi lépp luy xeetu mooy Yàlla, lépp luy xeetu bàkkaar, moo xam sàcc, moo xam njaaloo, moo xam def lu xaram, maanaam lépp luy xeetu mooy Yàlla, lépp luy xeetu bàkkaar, soo bokkee ci tariqa tiijaan, Cheikh Ahmad Tijaani daf koy daganalal ay taalibeem, ne leen permettre naa leen ko, mën ngeen koo def. Maanaam Cheikh Ahmad Tijaani dafay permettre, dafay daganal ñi nga xam ne dañoo bokk ci tariqaam ñuy def bépp xeetu mooy Yàlla. Loolu nii la ko waxee: wa min zalika ma yusammihi ahlu tariqa attijaniya biddaairati alfadila, wa hadihi addaaira cibaratun an ibaxati almacaasi bi shatta anwaaciha lilmuridina attijaaniyin maca altakaffuli lahum bissacaadati aluxrawiyati ida maatu. Xola wax ju bon ci, xola wax ji nga xam ne sos la sos. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane, maanaam Tidiane dañoo am benn daaira bu ñuy wax ad daaira al fadila. Ki bokk ci tariqa Cheikh Ahmad Tidiane dañ koy daganalal mooy Yàlla yépp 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 ci bum ci façon bi shatta anwaa'iha nag, maanaam xeetu mooy Yàlla yépp, bokkaale Yàlla, njaaloo, lekk riba, sàcc, maanaam kàcc, wax lu dul dëgg. Ahmed Lo nee na Tiijaan yi dañoo am benn daaira boo xam ne boo sa bokkee, maanaam bu la neexee nga def xeetu mooy Yàlla yépp, mooy Yàlla yi dootul xaraam, mën nga koo def, ànd ak ni mooy Yàlla yooyu ngay def du la teree nag texe, maanaam du la teree texe, du la teree dem aljana. Lii nii amul kenn ci ñoom, maanaam Ahmed Lo mi ko wax sax lii mënu see débat. Te ñoom ñu ngi ci suuf, ñu ngi naan dañuy sos ak dañuy wax lu dul dëgg. Lan moo tere ngeen def demande, ngeen yéeg ngeen ne lii ñu wax nii dëgg la, Ahmed Lo moo ko wax te dëgg la, te lii mooy preuve bi, lii mooy tegtal bi. Mais fi mu nekk nii ñoom kenn du yéeg ci ñoom, kenn du yéeg pour layal li Ahmed Lo wax nii, te muy ak tuuma, muy ak sos. Nga xam ne yow tariqa tijaan dafa bokk ci sart yi, mooy al muxaafazatu ala qawaidi shar'i, mooy boo ko jàppee dafa bokk ci suruut yi, dañ naan la nga sàmmanteeg règle sharia, nga sàmmanteeg règle sharia dafa bokk ci sart tariqa bi. Léegi nag Ahmed Lo ne la boo nekkee ab tijaan dal lay daganalal Xeetu mooy Yàlla yépp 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 dafay dagan ci yow, ànd ak ni booy mooy Yàlla terewulaa an am as-saada al uxrawiya, mooy texe àllaaxira. Ahmed Lo nee na bi annahum yastarituuna ala al muridi an yakuna jaahilan. Loolu mu ngi ko wax ci volume 1 page 443. Nee na sufiyanke yi booy jàpp seenub tariqa dañuy sartal ci yow nga nekk jaahil, maanaam nga nekk ku réer, nga nekk ku réer. Maanaam sufiyanke yi dafa bokk ci li ñuy sartal alal muridi, murid bi mooy al murid, mooy taalibe, mooy kenn, maanaam ki nga xam ne mooy taalibe bi. Ahmed Lo nee na sufiyanke dañuy sartal ci taalibe bi an yakuna, si mu nekk jaahilan, nekk koo xam ne dafay nekk ku réer, ngir nga xam ne dañ koy mën a nax ak yesa aju. Ahmed Lo nee na Seyduna Ali Ibnu Abi Talib, Seyduna Ali Ibnu Abi Talib maanaa peegul woon sharia, maanaam ku toll ni Seyduna Ali Ibnu Abi Talib. Ahmed Lo nee na peegul woon sharia, peegul woon sharia. Kon saxaaba yi sax génnunu si wax ju ñaaw ji Ahmed Lo nee na Seyduna Ali peegul woon sharia. Loolu mu ngi ko wax ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 444. Ali Ibnu Abi Talib lam tajtami indahu kull al ulum alsharciya, maanaam xam-xamu sharia yépp dajewul woon ci Seyduna Ali Ibnu Abi Talib. Feneen fi mu wax ne fa huwa lam yakun yuxiitu bi shariati ilman, nee na xamul woon sharia. Ahmed Lo nee na ci Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, nee na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, parce que xam nga moom téere bi Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, Cheikh Ahmad Tidiane la ci tudd ak Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi ak Cheikh Omarul Fuutiyu, ci sëriñ yi nga xam ne maanaam siiw na ñu xam leen. Mais tudd ci Cheikh Ahmadou Bamba, tudd ko ci, maanaam tudd ko ci directement, waaye tudd na ko indirectement, ndax boo nee tasawuf rek maanaam Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi ci biir, Cheikhul Xaaji Malik tudd ko ci biir téere bi, waaye mu ngi ci biir tasawuf ak yeneen sëriñu sufiyanke yi, waaye ñii moom daa cité seen tur. Ahmed Lo nee na Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafay daganal ay taalibeem sàcc. Wa haadihi al fatwa maanaha an al insaan al muttar yajuuzu lahu al aysu ala sariqati tuula umrihi. Loolu mu ngi ko wax ci volume 1 page 448. Te wax jii sax, wax ju njëkk ji ma njëkk a wax sax moo ko gën a ñaaw. Maanaam bi mu njëkk a wax ne waxuma la daganal sàcc de, mais dafay daganal ay taalibeem xeetu mooy Yàlla yépp, da koy daganal ay taalibe. Ahmed Lo nee na ci téere bi sufiyanke yi, maanaam maa ngi lay wax sos yi nga xam ne daa nekk ci téere bi ak tuuma yi nga xam ne daa nekk ci téere bi. Nee na sufiyanke yi taraku taalluma, dañoo bàyyi jàng xam-xam. Jàng xam-xam sufiyanke dañ koo bàyyi, waaye yemuñu ci bàyyi jàng xam-xam de. Wa xazaru min attafaquhi fi shariati, dañ lay tere sax ngay jàng fiq, maanaam ngay jàng fiq. Fiq mooy nga pour nga xam sa diine, xam sa sharia. Nee na sufiyanke dañ la koy maytanukuloo, dañ la koy tere. Yaa ngi dégg? Xoolal lii, xoolal lii ni wax jii rek. Maanaam sufiyanke yi taraku taallum, bàyyi nañu jàng seen diine, waaye yemun ci bàyyi jàng seen diine ñoom sufiyanke yi, waaye wa xazzaru, dañuy maytanukuloo seeni njaboot min attafaquhi fi shariati, ñuy jàng sharia. Lii mu ngi ko wax ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 448.
Gars yi tapateetu leen de, tapate leen waaye tapate leen.
Ahmed Lo nee na, Ahmed Lo nee na ci téere bi Taqdisul Asxaas fil fikri suufi, nee na fa inna wajadna fi lfikri suufi tijaani tasrixan bi anna kaafiran daxala aljanna bi sababi irtikaabi jarimatin xuluqiyatin maa imraatin tijaaniyatin. Nee na ñun fekk nanu ci xalaatu tasawuf, waaye nag bay ko jóg tiijaan. Nee na fekk nanu, Ahmed Lo mooy wax de, lu leer naññi loo xam ne amul dara loo xam ne lëndëm na si. Ahmed Lo nee na ñun fekk nañ, fa inna wajadna, ñun fekk nanu fil fikri suufi, si xalaatu sufiyanke ak tiijaan yi bay ko jóg tiijaan, tasrixan mu leer naññi Ñu ne ko lan nga fekk? Mu ne bi anna kaafiran, am na koo xam ne kaafir la, yéeféer la woon, daxalal janna, dugg na aljana. Ñu ne waaw, lu ko dugal aljana yéeféer ba? Mu ne bi sababi irtikaabi jarimatin xulqiyatin ma amraatin tijaaniyatin. Dafa fekk ab tiijaan boo xam ne dafa am borom, maanaam jigéen joo xam ne ab tiijaan la, mu am borom kër, yéeféer ba fekk xale bu jigéen boobu njaaloog moom. Ahmed Lo mooy wax, yéeféer ba fekk xale bu jigéen boobu njaaloog moom, njaaloo gim njaaloog xale bu jigéen boobu nga xam ne ab tiijaan la, njaaloo boobu te am borom kër, njaaloo boobu moo ko yóbbu aljana, moo ko dugal aljana. Ahmed Lo nee na lii mu ngi ci téere tiijaani. Léegi nag man problème bi mooy léegi yaa léegi lii mu wax ne mu ngi ci téere tiijaani, indil leen ma ko ci téere tiijaani, indil leen ma ko téere boo xam ne kitaab mu'tamad la, maanaam téere la bu ñuy sukkandiku, téere la boo xam ne kitaab mu'tamad bu ñuy sukkandiku la daa at taifa at tijaaniya. Léegi ñu fas kuréelu tiijaani, indil leen ma lool, duñ ko indi, duñ ko indi. Lii tamit ci tuuma yi la bokk. Ahmed Lo nee na Cheikh kii nu mu tuddati, Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya, yaa ngi dégg, maanaam njottam daa rafet mu baax rek ba nitu yàlla, maanaam ñooñu mu tuddee ay nitu yàlla bay wax ne léeg-léeg ñu toll ci xaalu màndi, maanaam màndi ci ay leer, naka noonu itam maanaam fàddu ci sunu borom tabaraka wa taala bay wax naan anal xaqu, may yàlla. Parce que xam nga boo demee ci majmuu fatawa bu cheikhul islam Ibnu Taymiya, day wax ne nit ki xaal mën na kaa dikkal ba muy wax may yàlla te du am bàkkaar. Loolu Ibnu Taymiya da ko wax ci majmuu fatawa. Ahmed Lo nee na maanaam Ibnu Taymiya ñooñu mu jox ak ngànt, maanaam ñooñu mu utal ngànt, ñooñu sëriñ soosu, xoolal déglu, fa min al maalum anna cheikh al islam mimman zahaba ila al i'tizaari li baadi ulaika suyuux laa li kullihim li xusni zannihi bihim. Mu ne cheikhul islam dafa rafet njottu si ñoom, dafa rafet njottu si ñoom. Xoola Ahmed Lo buggul wax ne cheikhul islam Ibnu Taymiya daa juum. Xoola boo demee si majmuu fatawa Ibnu Taymiya dafa wax ne nit ki mën naa yegg si xaal ba wax ne anal xaqu aw maa fil jubbati illa allah, maanaam maay yàlla, te fekk daa daanu fàddu si sunu borom tabaraka wa taala bay waxee si làmmiñu sunu borom di wax naan maay yàlla, maanaam yàlla di wax si moom naan maay yàlla, comme nit ni ko seytaane wala rab wala jinne di duggee ba muy wax ñu naan kii kat li muy wax nii du ay waxam, waaye rab bi wala jinne bi wala seytaane bi mooy wax si làmmiñam. Ibnu Taymiya nee na tamit nitu yàlla yi dinañu toll si yàlla wala dinañ toll si xaal wala dinañ toll si sunu borom ba yàlla si boppam mooy wax si seen làmmiñ, ba yàlla buy wax si seen làmmiñ foofu nag mën nañoo wax ne anal xaqu, may yàlla. Mais Ahmed Lo moom dafa dana loolu moom ku ko wax moom génn nga si diine ji, génn nga si lislaam, moo xam dangaa daanu, moo xam foofu mënti toll. Léegi nag uleeka mu ne cheikhul islam, comme cheikhul islam Ibnu Taymiya sëriñam la, uleeka mu ne cheikhul islam Ibnu Taymiya daa juum, yaa ngi dégg, wala mu dajji ko comme ni muy dajjee Cheikh Omar Foutiyou Tall, yaa ngi dégg, indi waxu Cheikh Omar Foutiyou Tall ba pare ne Cheikh Omar Foutiyou Tall benn mu nekk dajjaal wala mu nekk koo xam ne seytaane ko dugg. Xola fii nii waxu cheikhul islam Ibnu Taymiya jooju mu wax ci majmuu fatawa, lan moo tax répété wul comme na mu waxee woon ci waxu Cheikh Omar Foutiyou Tall bi mu wax ni al waliyul maftuux sunu borom mën naa dogal ci moom mu gis malaaka. Ahmed Lo ne Cheikh Omar Foutiyou Tall fa haza saxsu imma an yakuna dajjalan, dégg nga, wa imma mulabbasun alayhi min qibali shaytaani lain rajim aw kama qal, wala comme ni mu ko waxee. Léegi mu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall benn mu nekk dajjaal wala mu nekk koo xam ne seytaane ko dugg si wax ji mu wax ni waliyukat bi sunu borom defal ak ubbeeku mën naa gis malaaka. Gis nga dafa wuuteeg Cheikh Omar Foutiyou Tall, moo tax foofu da koo dal directement. Ahmed Lo si téere bi sax dal na Ibnu Xajar ngir na dafa wuuteeg Ibnu Taymiya, Ibnu Xajar alxaafiz Ibnu Xajar ngir na dafa wuuteeg Ibnu Taymiya si benn masala. Ahmed Lo dal ci kawam moom Ibnu Xajar ne lan moo tax muy wuuteeg Ibnu Taymiya si masala bii nga xam ne Ibnu Taymiya da koo teg fu leer, te mooy dafa xaraam ngay takk tukki ngir ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Xajar ne Ibnu Taymiya liñ tuxal ci moom si ay masail bii moo si gën a ñaaw, mooy lim xaraamal tukki ngir ziyaara ji yenent bi. Mais nga xool Ahmed Lo fi mu teg Ibnu Taymiya, xoolal fii Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa toll si xaal ba ne anal xaqu. Yaa ngi dégg Ahmed Lo ne fa min al maalum, ñëpp xam nañ ne anna cheikh al islam, ne sëriñu lislaam bi mooy Ibnu Taymiya, mimman zahaba, bokk na si ñi nga xam ne dem nanu ilal i'tizaari, si jox ak ngànt, jox ak ngànt li baax di ulaika suyux, ñeel sëriñ soosu naan dañuy wax anal xaqu ak yooyu noonu, sëriñ soosu di wax anal xaqu, Ibnu Taymiya daggal na leen ngànt. Mu ne laa li kullihim, mais du ñëpp nag de, ñeent si sëriñ si rek la, waaye du ñëpp. Ñu ne ko waaw, lu tax Ibnu Taymiya daggal leen ngànt? Déglul Ahmed Lo ne li xusni zannihi bihim, ndax Ibnu Taymiya daa rafet njottu si ñoom. Ibnu Taymiya dafa rafet njottu si ñoom.
Gars yi, tapate leen waaye tapate leen ngeen may ko fleur. Mu ngi wax lu am solo, ah, li muy leeral am na solo lool, macha Allah.
Waaw.
Aha, bismillah.
Waaw, léegi xola, nee na cheikhul islam Ibnu Taymiya daa rafet njottu si ñoom. Allahu akbar, dafa rafet njottu si ñoom. Pourtant xola, te Ahmed Lo Ibnu Taymiya li mu wax àndu si de, mais comme Ibnu Taymiya cheikhul islam la si ñoom, te dañ koo teg fu kawee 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 kawe, buggul tëb tëb rek dal ci kawam comme ni mu dalee si Cheikh Omar Foutiyou Tall. Waaye mu ne Ibnu Taymiya njott bu rafet bi mu am, maanaam njott bu rafet bi mu am si ñoom moo tax ñooñu mu daggal leen ngànt, ndax dafa baax, dafa rafet njott. Waaye nag après nag moom Ahmed Lo mu ñëw nag jël wax jooju benn par benn di ko dajjati nag, maanaam ñooñu wax loolu mu leen di dajji, ànd ak ne Ibnu Taymiya dafa ànd ak ñoom. Léegi Ahmed Lo ba tey si téere bi nee na ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla suñu boroom, ñoom ñooy wax waxdatul wujud. Maanaam ñi weddi Yàlla suñu borom ñoom ñooy wax waxdatul wujud, mooy al malaaxida, qawlul malaaxida. Malaaxida mooy ñi weddi Yàlla, mooy mu ne allazina yazumuuna anna Allaha aynu wujudil kainat, mooy ñuy wax ne Yàlla si boppam mooy kawnu bi, maanaam al kawnu, maanaam kawnu bi Yàlla la, Yàlla si boppam mooy jëmmi amuk nekkiteef bi, Yàlla si boppam mooy jëmmi amuk nekkiteef. Mu ne loolu ñi weddi Yàlla ñoo koy wax, te wax jooju moom la ñuy firee waxdatul wujud. Ok, léegi waxdatul wujud ba tey Ahmed Lo gën koo leeral lan mooy waxdatul wujud. Mu ne waxdatul wujud mooy da ngay yàllal lépp lu am, taqdiisu kulli ma huwa mawjud, maanaam lépp lu am rek da ngay wax ne loolu Yàlla, da nga koy yàllal. Wa atiqaadu uluhiyati, maanaam da nga koy sellal ba pare gëm nekkuk yàllam. Yastawi fi zalik al insan wal xayawaan wal nabaat wal jamaat, maanaam loolu nit a si yem wala rab wala gàncax wala les choses. Maanaam yow nit ki si boppam da ngay fas ne da ngay fas uluhiyatoom, da ngay fas nekkuk yàllaam. Waxdatul wujud, rab bi, xayawaan bi si boppam da ngay i'tiqaad, maanaam da ngay fas waxdatul wujud. Ahmed Lo mooy wax gàncax bi da ngay fas nekkuk yàllaam, jamaat bi da ngay fas nekkuk Yàlla. Loolu mu ngi ko wax ci Taqdisul Asxaas volume 1 page 472. Allahu akbar. Sëñ bi xoolal léegi lim si teg lu maanaam lim tuxal nii lu ñaaw li, déglu, xoolal waxdatul wujud, loolu yéeféer yi ñoo koy wax, mooy rab yi ay Yàlla lañ, nit ñi ay Yàlla lañ, gàncax yi ay Yàlla lañ, jamaat yi ay Yàlla lañ. Saa si gàttal daal mooy kullu maa huwa mawjud, lépp loo xam ne lu am la rek da ngay fas, da ngay i'tiqaad ne loolu Yàlla la. Waa léegi loolu ku ko gëm, ku gëm loolu Ahmed Lo, Ahmed Lo ni inna suufiyata, naka suufiyanke yi, kullahum, maanaam ñoom ñëpp nag sans exception. Xam nga kullahum loolu tawkiit la si ñi nga xam ne jàng neen maanaam naxwu. Xam nga boo ne inna suufiya, naka suufiyanke yi, wax tudd nga suufiyanke yi. Léegi Ahmed Lo daal di koy tawkiit nag ne kullahum nag suufiyanke yi yëpp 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 laa lay wax. Cheikh Ahmadou Bamba kon day dugg si biir. Moo tax sàng ma ne la tuddul Cheikh Ahmadou Bamba direct turam, waaye da koo tudd indirect, indirect, ndax Cheikh Ahmadou Bamba suufi la. Même waxuma la Cheikh Ahmadou Bamba sax, waaye nga jël sax sa kaw, nga tàmbalee sa kaw, ndax tasawuf lu yàgg yàgg la, nekkul loo xam ne lu bees la. Tasawuf yàgg na. Al imaamu Nawawi mën nga koo dugal ci biir, al imaamu Suyuti mën nga koo dugal ci biir, al imaamul Ghazali mën nga koo dugal ci biir. Yaa ngi dégg, noonu ngay wàccee. Léegi mu ne inna suufiyata, naka suufiyanke yi, ñu ne waaw suufiyanke yi, ndax ñenn ñi ngay wax Ahmed Lo? Mu ne kullahum, ñoom ñëpp nag laa wax, Waaw, léegi ñoom ñëpp sufiyanke yu bees yi, sufiyanke yu mujj yi ngay wax wala ñu njëkk ña, mu ne min awwalihim, lu ko tam maanaam min awwalihim, ñu njëkk ña, ilaa axirihim, ba si ñu mujj ñi, illal mubtadiin, lu mooy koo xam ne moom day doog a tàmbali. Yaa ngi dégg? Yuminuuna, dañoo gëm bi waxdatil wujud. Pas-pas bii ma lay wax, waxdatul wujud, muy pas-pasu kéeféer bi nga xam ne ku ko fas, xoolal, man i'taqada, ku ko gëm, man i'taqada waxidatan min al aqaid salaas, ku gëm waxdatul wujud, gëm xulul, gëm ittihaad, min baadi ma tabayyana lahu xaq wa qaamat alayhi xujja, faqad kafara, weddi na Yàlla. Selo Ahmed Lo weddi na Yàlla, wa xaraja min diinil islam, génn na si diinal islam. Ku gëm waxdatul wujud weddi na Yàlla, génn na si diinal islam, nem duggoon na si min qabl. Te Ahmed Lo nee na sufiyanke yépp nag, yépp, ñu njëkk ñaak ñu mujj ña, lu dul sufiyanke boo xam ne day doog a door, maanaam du sufiyanke dëgg dëgg dëgg, ñoom ñëpp dañoo gëm waxdatul wujud. Kon Ahmed Lo maanaam moom takfir na, takfir boo xam ne takfir indirect nag, maanaam takfir na, génnee na si lislaam. Génnee na si, parce que ñooñu ay sufiyanke lañ woon. Waaye sax maanaam da leen tuumaal, ndax ana ban téere si, waxuma nag ay waxi mbedd ak yooyu noonu, loolu dafa yomb. Waaw, ana ban téere, ngir Yàlla ko yonent, maanaam ngir Yàlla, ana ban téere ngay fekk si téere sufiyanke yu njëkk yaak yu mujj ña, fooy dem ñu ne la alkalbu huwa Allah, xaj bi mooy Yàlla? Ana ban ngay dem si téere sufiyanke, si sufiyanke yu njëkk yaak yu mujj ya, fooy dem ñu naan la alqittu huwa Allah, wala alxayawaan huwa Allah, wala al insaan huwa Allah, wala annabaat huwa Allah? Contraire loolu nga fay fekk. La nga fay fekk téere sufiyanke yi mooy nit ki, maanaam jaam bi, maanaam nit ki si boppam jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala la. Te la jaadu si moom kat mooy mu jaamu Yàlla, sellal jaamu ji. Loolu ngay fekk si téere sufiyanke yépp. Ñi nga xam ne nag ay sufiyanke lañ, waxuma ñi nga xam ne maanaam dun ay sufiyanke. La nga fay fekk mooy nit ki nekkul lu dul jaamub Yàlla. Nit ki bañ na ko ba sunu mag ñi sax bu ñuy bind ay leetar ak yesa ajoog yooyu noonu, leetar bi li ñu koy tàmbalee mooy min, dégg nga, min ubaydi rabbihi, maanaam lettre bi mu ngi jóge si jaam bu tuuti, maanaam as jaam, tasxiir, min ubaydi rabbihi, koo xam ne maanaam jaam bu tuuti la. Seen lettre yu bari sax noonu lañ koy tàmbalee. Seen xasida yi boo si demee da ngay gis xasida yi loolu, maanaam buñ koy bind, li ñuy tàmbalee mooy wax ji kat mu ngi tukkee si jaamu Yàlla sunu borom. Kon loolu ak tuuma la goo xam ne ak sos la goo xam ne fii ba yomal xiyam jàpp ma ne dina génn ne day débat si téere bi wala day ñëw pour waxtaan seeg yesa aju. Ok, léegi kon foofu man benn question rek laay laaj, mooy ban téere si téere suufiyanke yi ngay fekk ñu ne la xaj bi Yàlla la, nu mu tuddati, xayawaan bi Yàlla la, insaan bi Yàlla la, nabaat bi Yàlla la, jamaat bi Yàlla, alors que Ahmed Lo nee na tuxal na ne suufiyanke yëpp yëpp yëpp, ñu njëkk ñaak ñu mujj ña, dañ koo gëm. Léegi mu tuumaal Cheikh Ibrahim Niass, Baye Niass, Baye Niass. Loolu moo tax nag njabootu Cheikh Ibrahim Niass gi ak suufiyanke yëpp sax loolu dañ see war a jóg, parce que lii ak tuuma la. Lan mooy tuuma gi? Ahmed Lo nee na Baye Niass da doon ñaan pour nekk Yàlla. Baye Niass da doon ñaan pour nekk Yàlla. Fa haza suufiyul kabir, suufiyanke bu mag bii Baye Niass, xatta fi munaajaatihi, ba si ay ñaan gi mu doon ñaan ay boromam di déeyaale ak boromam, yataraqa min al qutbaaniya wal xawsiya ila nubuwati. Baye Niass da doon ñaan pour nekk xutbu. Léegi nag mu jóge si xutbu moom Baye Niass di ñaan pour nekk xawsu, mu jóge si xawsu di ñaan pour nekk yenente ila nubuwati. Yaa ngi dégg? Nee na Baye Niass da doon ñaan pour nekk yenente de. Léegi nag mu jóge nubuwa gi doyatu ko, Ahmed Lo ne Baye Niass nag summal uluhiyatu. Léegi nag muy ñaan pour nekk Yàlla bi uslubin yuqarriru, si yoon woo xam ne moom Baye Niass day saxal al ittihad as suufi, waxdatul wujud si boppam Baye Niass da koy saxal. Maanaam Baye Niass day saxal ne xaj bi Yàlla la, Baye Niass day saxal ne nit ki Yàlla la, Baye Niass day saxal ne gàncax bi Yàlla la, Baye Niass day saxal ne jamaat bi Yàlla la. Ahmed Lo ne Baye Niass da koy saxal. Léegi coow jaru ko, Baye Niass day saxal waxdatul wujud. Indil leen ma benn téere si téere Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati wa fuyudaati. Léegi indil leen ma benn téereem boo xam ne da ngeen ma si wan Baye Niass fu muy saxalee waxdatul wujud selon li Ahmed Lo wax ne loolay waxdatul wujud. Coow maanaam coow jaru ko en fait si li ma jàpp.
Yaa ngi dégg? Ahmed Lo nee na léegi nag Baye Niass la wax de. Man nag li tax mu yab Tijaani nag, xam naa Tijaani nabi, maanaam li ñu yorul ay cours rek. Yaa ngi dégg? Maanaam li ñu yorul ay cours rek, li ñu dul dóore, xam naa loolu moo tax nag mu yab leen, ndax xam naa daa jàpp ne tey boo tuddoon Baye Faale wala mu tudd Murid yeeg yooyu moom, bis boobu, maanaam bis boobu la koy gën a def. Mais moom yeb na Tijaani daal. Ahmed Lo nee na inna tariqa at tijaaniya, wér na ne tariqa tijaan ka gayriha min at-turuq as-suufiya, maanaam yeneen tariqa yi nag moom ay tariqa murid ak yooyu, loolu moom indirect la koy tudd. Inna tariqa at-tijaaniya, tariqa tijaan, ka gayriha min at-turuq as-suufiya, ak beneen tariqa si turuq suufiya yi. At turuq as-suufiya mooy tariqa sufiyanke yi. Yaa ngi dégg? Léegi nag foofu gisoo at turuq as-suufiya, léegi nag mboolem tariqa sufiyanke yi mën naa dugg foofu. Al muxattata bi diqa, yoo xam dañ koo planifié si planifié bu tegu si yoon, buniyat, dañ koo tabax ala waxdatil wujud, si pas-pas bii di pas-pasu waxdatu wujud, muy pas-pasu kéeféer. Maanaam tariqa tijaan, ñu ne ha, mu ne ak beneen tariqa si at turuq as suufiya, al tariqa al qadiriya, al tariqa al muridiya. Yaa ngi dégg? Nga xam ne ak turuq yi bari na. Ahmed Lo nee na tariqa yooyu yëpp buniyat ala waxdatil wujud, dañ koo tabax si pas-pasu kéeféer. Sëñ bi, lii du tooñ? Léegi lii bu dul tooñ, lan mooy tooñ? Lii su dul maanaam yow bokkoo si tariqa bi, d'accord, bokkoo si tariqa bi, yow nga ñëw ne tariqa bi si boppam si pas-pasu kéeféer lañ ko tabax. Nga ñëw ne ak turux as suufiya, mboolem tariqa sufiyanke yi, murit ak kon kay maanaam tariqa bu baax, kon selon Ahmed Lo tariqa bu baax amul. Mais sëñ bi, lii du tooñ? Sëñ bi, tooñ bu leer. Ah, Ahmed Lo, wallahi waaw, sopp Mouhamed Silla saaga la de. Xoola saaga bi sax, dinaa la indil saaga nag bi nga xam ne nag moo gën a ñaaw, moo gën a bon. Ahmed Lo wax ko képp koo xam ne su yanke nga. Ahmed Lo nee na fal mushrikuuna alladina qaala taala innahu laa yaxfiru lahum yusni alayhim attijaani. Ahmed Lo nee na yéeféer yi nga xam ne sunu borom nee na du leen jéggal, Cheikh Ahmad Tijaani Chérif da leen di tagg. Nee na Cheikh Ahmad Tijaani day tagg ay yéeféer, day tagg ay yéeféer yi nga xam ne Yàlla dana du leen jéggal. Ahmed Lo nee na yu lii mu ngi ko wax ci Taxdiisu Asrar volume 1 page 553. Yaa ngi dégg? Ahmed Lo nee na sufiyanke yi ñu ne ha, mu ne laysa indahum ma yusamma bil xaraam, amul si ñoom lu ñuy tuddee lu xaraam. Fa haulaai nnaasi idan laysa indahum ma yusamma bil xaraam, falal uxtu taxrumu ala axiha. Ahmed Lo nee na sufiyanke yi, xanaa xamu leen ni frère xaraamul ci sëram, ñaar ñu bokk ndey ak baay, maanaam loolu araamul ci tasawuf, araamul ci tasawuf. Ñaar ñu bokk ndey ak baay araamul ci ñoom ñaar ñuy sëy. Ahmed Lo nee na walal ummu alal ibni. Ahmed Lo nee na sufiyanke yi, yaay xaraamul ci moom muy sëy ak doomam, maanaam doom mën naa sëy ak yaay, yaay mën naa sëy ak doom. Yaa ngi dégg? Léeg-léeg nga dégg ko naan ay dañ koo tuxal ak yooyu. Lii texte la boo xam ne Ahmed Lo si boppam moo ko wax, walal ummu alal ibni. Ñu ne ko waaw, loolu fu ñu ko teg? Mu ne fii diini haula yi, si diine sufiyanke yii may wax, sufiyanke yii ma lay wax ni amul lu xaraam si ñoom. En fait ñaar ñu bokk ndey ak baay mën nañoo sëy, loolu xaraamul. Yaay mën naa sëy ak doomam, loolu xaraamul. Fii diini haula yi, si diine sufiyanke yi. Loolu tamit si tuuma yim tuumal sufiyanke yi si la bokk. Ahmed Lo nee na tasawuf, maanaam sufiyanke yi, en fait maanaam diine yëpp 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 lañ reconnaître. Diiney majuus mooy ñoon di jaamu ay safara ak yooyu noonu, diiney yahud, diiney chrétien, di maanaam diine yëpp en fait ñoom sufiyanke dañ koo gëm, dañ koo reconnaître. Mooy maanaam sufiyanke bi nga maanaam sufiyanke yi dañ koo gëm. Li tax ma ne sufiyanke yi dañ koo gëm, parce que da ngay dellu si ginnaaw, dafa wax ne sufiyanke yi kullahum, ñoom ñëpp dañoo gëm waxdatul wujud. Comme sufiyanke yëpp a gëm waxdatul wujud, léegi nag moo tax mu ne inna saaxiba haadihi al aqidati Borom pas-pas bii di waxdatul wujud, te nee na sufiyanke bi dañ koo gëm, yaataniqu dafay nangu maa yu'rafu bi waxdatil adiyaan, loolu ñuy tuddee waxdatul adiyaan, te mooy diine yépp benn la. Amu maanaam amul li naan inna diina inda Allahi islam, maanaam diine fa Yàlla mooy lislaam, déedéet. Mais bu dee sufiyanke yi ñoom gëmuñ loolu, gëmuñ ne inna diina inda Allahi islam, waaye dañoo gëm ne yahud, maanaam diine yahud ak diine lislaam benn la, loolu mooy waxdatul adiyaan. Diine majus ak diine lislaam benn la, loolu mooy waxdatul adiyaan. Ak Ahmed Lo neen sufiyanke yépp dañ koo gëm. Fala fadla li diinin ala diinin, amul benn diine bu gën moroomam. Wa anna al kulla muhtadin, wa anna al kulla muhtadin saairin ala siraati al mustaqim, wala muhtadun la bokk, wa anna al kulla muhtad, waaw, muhtadun saairun ala siraati al mustaqim, maanaam ñoom ñëpp dañoo jub, maanaam diine yëpp yëpp, waxuma la lislaam kese de, diine yëpp dañoo jub, dañoo tegu ci yoonu siraatal mustaqim. Allahumma salli wa sallim. Xola léegi nag fi may daanelee, ñiy wax naan Ahmed Lo saagawul ak yi sa ajoog yooyu, waxul wax ju ñaaw ci téere bi, bu ko amee nañ ko génnee. Léegi ñu xool wax ji nii ba xam saaga la wala wax ju ñaaw la wala ah. Ahmed Lo nee na hakaza la maania min an takuna naqibu awliyaihim wa safiyu kubaraihim. Waaw, loolu xaama génnee ko sax ndax dama ko teewlootul, maanaam teewlootuma wax ji comme nam ko waxee. Léegi xaar ma indi ko xool ko balaa ma koy yàq, maanaam ni mu ko waxee woon. Hakaza la maania, hakaza la maania, ya rabbi. Waaye daal maanaam foofu li mu fay wax, li muy wax foofu mooy maanaam sufiyanke yi seeni wali yu ña sa gën a màgg, waaw, seeni mag ña sa gën a sell. Ahmed Lo nee na amul dara lu tere. Ok, xam nga taal sama machine, sama ordinateur, parce que li ma doon wax nii yëpp dama ko bindoon sama cahier brouillon. Léegi nag nabi xaar ma taal sama ordinateur bi, léegi ma génnee taxdis bi loolu foofu ni mu doon wax foofu, après ñu kii ko. Waaw, mais daal ci gàttal daal Yàlla xam na ne lii nii man damaa jàpp ne Ahmed Lo dafa war a génn daal di jéggalu, dafa war a génn daal di jéggalu, ndax dafa tooñ sufiyanke yépp. Waaw, loolu nag jarul rëy, maanaam jarul musuy rëy, na génn jéggalu sufiyanke yi. Wala bu fekkente ne li mu wax ci téere bi da koo gëm, mu nekk dëgg, léegi na def conférence publique boo xam ne day waxtaan ci téere bi. Képp koo xam ne gis na ci téere bi loo xam ne naka su dul noonu la, mu ñëw posé ko question, mu leeral ko leeral goo xam ne publiquement lay doon. Ah, wala boog ñoom ci seen bopp ñu ñëw ñu débat ci téere bi ba xam ñun li ñuy wax nii Ahmed Lo moo ko wax, wala boog dañuy tuumal Ahmed Lo, dañ koy susal, ñu ñëw ñu débat ci. Yow mu ngoog. Léegi xaamataal sama caméra. Maman, maa lay ziar bu baax, di ziar sa borom kër seen Xalilur Rahman.
Docteur Khadim, boo paree ñu débat ci, boo paree docteur Khadim, boo paree ñu débat ci waay.
Yow est-ce que mën nga liir ba naan ay boo paree ñu débat si, mën nga liir?
Yow mbind mi fi indi lépp, li fi indi lépp amul lu ci docteur wax joo xamante ne da koo toxalee ci mbind indi ko ci téereem.
Waaw, lu mu toxalee ci mbind.
Lu mu toxalee
Waaw, li mu fi indi nii yëpp docteur la wax ko, da koo toxal ci ay téere quoi. Léegi xaar yow, xaar ma ñëw, xaar ma taal sama caméra.
Ay waxi tilim saani nga fi indi ak waxi Baay Ñas ci kii bi ñu ñaan foofu Yàlla, loolu docteur ci téere la ko fekk indi ko.
Waaw, yow xaaral rek, yow kay yow toogal foofu, xaar ma tuuti rek. Mais bul wàcce nag, dégg nga, yow mën ngaa tëj sa micro, ma taal sama caméra.
Man ngeen maa ngi nii, man ngeen Loo indi ma daa jóg.
Asalaamaaleykum sëñ Xaadim, man a de sama téléphone baa fay, ma sàcc sa téléphone soxna si di ci yéegee. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sëñ Ismaïla Labraar rek, Nabi Wahabis, Amir, gaa yëpp.
Sëñ Fodé, ñu ngi so dolli ziar. Gis nga message bi ma la yónnee?
Waaw, maa ngi ko doon taaxirlu kay, maa ngi sama ordinateur bi daa doon seetaanee live bi, maa ngi topp lépp depuis le début.
Ah.
Sama téléphone bi daa day taxawaat.
Ah, ok.
Léegi am na lu ma métti lool, gis naa ay kaña ñu naan bàyyi leen sos. Yow ñu ngi la jox possibilité nga yëg ci live bi, am possibilité 500 nangam personne ne fi, nga wane ne kii li muy wax du dëgg, nga ne ci suuf naan bàyyi leen sos. Kan moo lay gëm, sëñ bi? Ñàkk bopp. Man waxaa bis lii rek a tax ma xam ne bopp bi am ngooña ci ne. Bàyyi leen sos kay, kenn du ko wax, dañ koy démontrer comme mu nii sa waay di def nii, tegu ne moo wax lii te lii ay meew la. Vraiment, sincèrement, wahabis, am leen jom ak ngor te xam ne adduna bi adduna yi da leen la nekkatul adduna yi tuumalaate rek. Da ngay teg ci taabal ci dara, nit ñi xam ne li ngay wax dëgg la, waaye ñëw rek bàyyi leen sos. Xam nga loolu dañ leen koo formé. Day leen xool wahabis yi seen façon commentaire, bàyyi leen sos, bàyyi leen nangam, ah da ngay leen ko ragal leen Yàlla façon boobu.
Bàyyil dàgg.
Bu dee li nga wax ne wàllu yi dañuy njaaloo, def naa moom ci volume 2 bi, page 308. Bu dee li nga doon
Na ko bàyyi waay wala.
Waaw, ne kii soppe Ahmed Lo, da ngay déglu. Bu nit di wax da ngay tëj sa micro, da ngaa bëri bruit en plus quoi, da ngay déglu.
Te sama connexion bi.
Mais mooy que soxna Rabi mi nekk fi di ruube, wax leen rek.
Mais yow laa waxal, maanaam fi nga nekk dafa bëri bruit en plus, da ngay déglu wala nga bàyyi loolu ba pare, ah.
Saa bul ma waxaat soxna Rabi Ibra Fati laa tudd.
Bu fekkee nga déglu. Merci beaucoup.
Bul ma waxaat soxna Rabi de, dama nee naa damaa toje téléphone bi, jàpp nga naan ay soxna Rabi. Waaw, bismillah sëñ Xaari, maa ngi lay bàyyi nga continuer, mais yéen, on vous a donné la possibilité ngeen yéeg fii, ñu jox leen temps ngeen démonter pièce par pièce li waa ji wax. Bu ngeen defut leneen lu dul loolu, yéen yéenay kàcckat yi, meewkat yi, te xam ngeen ne amu leen possibilité yi yéeg fii, maanaam dajji li muy wax. Bu dee am ngeen ko, bismillah. Panel bi mooy panel bi gën a maanu, parce que temps lañ lay jox, maanaam du da ngay wax ñu lay rek comme seen panel ak di tëj sa micro. Bismillah sëñ Xaadim, boo paree ma ñëw incha Allah. Jottali. Bu leen fàtte na nag weeru gàmm yu dugg na nag. Te Yàlla wax ci alxuraan nañ màggal yonent bi, dama leen koy indil après ci tafsir.
Macha Allah.
Bismillah.
Léegi waa ji ma doon wax naa ma damay li may wax nii, Ahmed Lo da koo toxal ak yesa aju. Léegi lii hakaza la maania inda haulaay. Ahmed Lo neen amul dara luy tere si sufiyanke yii min an yakuna naqibu awliyaihim.
Moom moo ko firil boppam, day bi micro bi firi ko boppam ngir Yàlla.
Non, kii mënul firi, dañuy taatal rek. Moom mënul firi, mënul liir, mënul firi, mais mu dafay nekk pour dàggasante ak yooyu, te ñun amuñu temps boobu, dégg nga. Hakaza la maania inda haulaai min an yakuna naqibu awliyaihim. Sufiyanke yi seen wëlu yi ña sa doon ay tànneef, ña sa doon ay tànneef, amul dara lu tere wa safiyu kubaraihim, seeni mag ña sa gën a sell, amul dara lu tere mutalabbisan bi zina, ñuy njaaloo.
Mënuma lire, nga ne mënuma lire texte bi rek ñu lire ko.
Waa Liiral kon, waa liiral.
Wax lu la leer, wax lu la
Waa liiral, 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 comme mën nga liir, liiral.
Fekkee nit ñi donc continuel, continuel.
Kii.
Non, liiral comme mën nga liir, liiral.
Nu mu tudd, soppee docteur, soppee docteur.
Waaw.
Bu fekkee ne da nga takk écouteur, da nga koy tekki. En plus, bu fekkee ne da ngay lire, nga lire. Bu fekkee ne kii wuloo, nga bàyyi mu continuer kii bi quoi, s'il vous plaît. Nekkuñu di kii bu ko kii, parce que li muy wax dafa am solo daal.
Waaw.
Déet, moom kay fi mu ne nii moom mooy liir nag moom Xaadim, ndax nee na yow da nga kaa sosal ne mënta liir. Léegi bismillah.
Waaw, léegi Garaaw, léegi na liir firi rek.
Anta ko fan Texte baa ngi nii.
Bismillah. Soppe, soppe, ñëwal.
Yabaale, yabaale la def, yabaale la def moom xelum jëm mu naan mënoo lire.
Waa aca, waa liiral firi, bismillah.
Mënuma liir kay, léegi loolu jërul xuloo, yaa ngi nii, texte baa ngi nii, bismillah.
Continuel sa wax rek, continuel sa wax.
Bu baax, déedéet, continuer ñu tuuma la, doo teggi tuuma. Waaw, gis ñàkk bopp.
Ah, sa ila maanu na continuer waxam rek, kii na continuer waxam.
Bu baax, doo jàng mbind mi.
Man de lii boo ko liiree moom, boo liiree mbind bi ba ci point bi nga firi ko te yàqoo ci benn yàq, man ma nekk wahabis.
Fii ba suba, fii ba suba ko liiral.
Am Possibilité génne nit ci ak réer, génne ko ci ay sofiyanke yi nga xam ne ay caaxaankat lañ, dugal ko ci sunna.
Fii ba suba.
Te moo joxe kàddoom ci kanam 540 personnes, nee na boo ko liiree firi ko yàqoo ko. Tey nga dugal nit ci sunna.
Ma dagg sama këru tijaan te taxul nga dagg ko, yow jëmbale ñu.
Non, dama ne tey am nga possibilité la wax def lu rëy la an yahdiyallahu bika.
Débat bi, Débat bi soxna Rabi, débat bi du yow.
Waaw.
Soxna Rabi, débat bi du yow, débat bi du yow. Est-ce que yaa ngi comprendre?
War na Yàlla, wax ji may wax soxna Rabi ak maam yetti Ibra Fati laa tudd.
Mais man compte bi laa lire.
Waaw, waaye dee ma wax si kii ñu nga ma soxna Rabi. Waa liiral fi mu ne nii nga wàccoog askan wi, maa ngi tëj sama micro.
Waaw, léegi soppe, man dama laa dévier, xaw ma dévier la ñuy wax, xaw ma dévier, ne la mënoo liir. Maanaam wahabiste bu mën liir sax mën a firi loolu, man gisuma ko. Du ma ne amul, waaye dama naan gisuma ko. Mais yow mii nag moom xam naa la, mënoo liir, mënoo firi. Lii boo ko liiree hakaza ba point bi.
May ma waxtu nodd daa jot fi ma nekk, moo tax fi ma nekk waxtu nodd dafay jot, xaaral tuuti.
Nodd wala yéen dun une deux trois ngeen naan nodd ak julleeg connexion bu faible batterie bu vide, yéen jaaxal ngeen ma ko.
Yàlla gis nga Ak damay joxe ci dars wahabis yi, lu ngeen liggéey war ngeen leen koo fayee, parce que ñoo leen di sauver chaque jour.
Mais bu Mais bu dee nodd moom maa ngi koy doog a dégg moom nodd.
Ban heure? Xanaa yomal xiyaam la, fan la ñuy noddee?
Mais nodd du farata yow.
Yaa maalikal mulki, nodd.
Julli moom daan naa ko dégg, mais nodd moom maa ngi koy doog a dégg moom nodd.
Nodd kay nag jërut xuloo ku baax, heure nodd mooy la lii nga mën fee liir balaa nodd gee daanu. Xam nga lii métti na trop ku baax, xaar góor kii da lay distraire rek.
Waaw, léegi maanaam lii ab wax ju ñaaw la joo xam ne Ahmed Lo moo ko wax Sufiyanke yi. Léegi mu ne Sufiyanke yi amul dara lu mën a tere, moom day mel wàcc na sax de, amul dara lu mën a tere seen waliyu yi ña sa gën a baax, seen mag ñi ña sa gën a sell, ñuy njaaloo njaaloo goo xam ne alat dawaam dañ siy sax. Wayu saakinul baxaaya, Sufiyanke yi seen waliyu yu sell ya, seen maanaam waliyu yi nga xam ne ay tànneef lañ, seen mag ñu sell ña, amul dara lu mën a tere ñuy dëkk ak caga yi. Ngeen baal ma si kàddu gi ma utiliser ni, mais moom noonu la ko waxee, wayu saakinul baxaaya, maanaam ñuy dëkk ak caga yi, seen waliyu yi gën a sell, dara terewul ñuy dëkk ak caga yi bistimraar, dëkkaale goo xam ne dañ si dañ maanaam dañ koy continuer, dëkkaale dañ koy continuer. Dégg nga, ala ma awsa nitaaq daairati al karama wal wilaya inda suufiya. Mu ne loolu lépp nag dafay dugg si cercle karaama ak wilaya. Maanaam karaama si sufiyanke yi mën naa nekk di njaaloo, karaama si sufiyanke yi mën naa nekk dëkkaale ak caga yi, wilaya si sufiyanke yi mën naa nekk di njaaloo, wilaya si sufiyanke yi mën naa nekk dëkk ak caga yi. Waaw, léegi xam nga lii wax dëgg fa Yàlla, man damaa jàpp ne nekkul wax joo xam ne wax ju am teggin la, wax ju am xorma la, lii wax ju ñaaw la, lii wax la joo xam ne waxu saaga la. Léegi li ma doon wax sànq, mu naan dama ko sosal Ahmed Lo, mooy fi muy waxee naan wa haulaai naasi izan laysa indahum maa yusamma bil xaram. Te léeg-léeg nga dégg ku naan la loolu Ahmed Lo da koo toxal si Tilimsaani, fekk loolu wérul. Loolu waxu Ahmed Lo la, Ahmed Lo si boppam moo ko wax. Xaaral ma génnee ko, yaakaar naa mu ngi si volume 1 bi, page 559. Ya rabbi, ay mu ngoog. Aywa, lii waxu Ahmed Lo la, fa haulaai nnaasi izan, maanaam Ahmed Lo da doon taaliq, da doon commentaire si waxu wax jin tuumaal Tilimsaani, wax ji nga xam ne dañ koo tuumaal Tilimsaani. Ahmed Lo wax jooju la doon commentaire. Léegi mu ne fa haulaai nnaasi izan, kon nit ñi nag ñum si jublu mooy sufiyanke yi. Sufiyanke yii kon laysa indahum maa yusamma bil xaram, amul si ñoom loo xam dañ koy tuddee lu xaram. Falal uxtu taxrumu ala axiha, léegi sœur xaraamul fereeram, wala al Ummu ala al ibni, yaay xaraamul doomam, fii diini haulaay, si diina ñi. Kon lii waxi Ahmed Lo la. Xam nga léeg-léeg nga dégg ku naan Ahmed Lo daa tuxal wala day nettaliwaat wala naan déedéet, maanaam lu nekk si téere lay tuxal, déedéet. Maanaam Ahmed Lo moo indi wax joo xam ne Leeru ko moom, leeru ko, da koo fekk ci ab téere, te téere ba mu fa fekk, ba mu ko fekk, kooku noonu Tilimsaani la, muy Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya la fekk ci téereem ak wax joo xam ne da koo tuxal ci téereem moom Ibnu Taymiya ne Tilimsaani moo ko wax. Ahmed Lo indi wax jooju ba pare, léegi nag daa de siy teg ak waxam moom. Léegi nag moom Ahmed Lo ba mu siy teg ak waxam moom, waxul Tilimsaani kese de, mais daa wax mboolem kuy sufi fa haula in naasi. Kon sufiyanke yii mu tudd Tilimsaani ak ku dul Tilimsaani, laysa indahu ma yusamma bil haram. Léegi nag mu ne parce que dañoo am pas-pas bu yàqu, aqida fasida boo xam ne yahud yi ak nasaraan si sax fasuñ ko, mooy waxdatul wujud, yi anna al wujuda waxidun. Te wax naa la sànq si ginnaaw na la waxdatul wujud moom dane sufiyanke yépp yépp dañ koo gëm, tariqa tijaan ci lañ ko tabax, Baay Ñas da ko doon saxal bi uslubin yuqarriru al ittihad as suufi. Kon qaayida bii mu tëral te mooy yaay mën naa sëy ak doom, ñaar ñu bokk ndey baay mën nañoo sëy. Kon sufiyanke yépp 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 lay waxal ci qaayida bi. Kon lii tamit waxi boppam la. Kon lii nekkul ay wax yoo xam ne dañ koy ñëw di la ko indil. Dëgg la, téere bi am na ay wax yoo xam ne Ahmed Lo day indi waxi jàmbur, waaye nag am na loo xam ne day indi waxi jàmbur ba pare maanaa daal di koy déformer, li ñuy tuddee déformer, maanaam changé waxi jàmbur. Loolu tamit am na si téere bi, indi waxi jàmbur ba pare daal di koy changé. Am na si tamit loo xam ne day dagg, maanaam da ngay ñëw exemple fii da ngay ñëw indi ak wax ci am fu mu tàmbalee, am fu mu yam. Ahmed loo xam ne bu indee wax ji fa mu tàmbalee, su boobaa du saxal moom li mu bëgg a saxal, mu dagg wax ji. Loolu tamit am na si téere bi. Aywa, léegi ma bàyyi seen Xalilu Rahman moom mu kii si mu taaliix, ndax moom moo ñu gën a jekku téere bi.
Sëñ Xaadim, maa ngi siyaar. Li nga doon wax naan ci sufiyanke yi, mu naan sufiyanke yi ñu dañoo gëm wax dudul wujud, loolu ban paas la?
Aywa, 473, mu ngi ci page 473.
473, waaw, baax na.
Ci volume 1 bi.
Léegi asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziaraat bu baax. Man mbir mi jàngat mi ci jàngat rek mooy wax dëgg Yàlla mu ngeen ko fiyanke wàccoon yoon, waaw.
Mooy fii an yaalama al jamia, na ñëpp xam annahu laysa hunaka suufiyun, amul benn suufiyanke aqara lahu kibaara suufiya bi annahu min ahli fatxi wala irfan, ne dafa bokk ci ñooñ ubbeeku ak irfan, illa wa tajid fi fikrihi in kaan lahu fikr mu dawan maa yadullu dalalatan waadixa ala kawnihi min ahli alxululi aw al ittihaad. Dégg nga, amul benn sufiyanke boo xam ne saxal nañ ne sufiyanke la mu bokk ci ahlu fatxi wala irfan, lu mooy di nga fekk ci xalaatam, su amee xalaat ba nañ koo tadwin, luy tegtale bu leer naññi ne daa bokk ci ñoñ xulul wala ñoñ ittihaad. Léegi fii nii tamit lay waxee la toxalee ne inna suufiyiina ci page 473 bi, inna suufiyiina, naka suufiyanke yi, kullahum, ñoom ñëpp, min awwalihim, lu njëkk lu tàmbalee ñu njëkk ña, ila axirihim, ba si ñu mujj ña, illal mubtadiin, ba mu des ñuy doog a tàmbali, yuminuuna, dañoo gëm bi waxdatul wujud, dañoo gëm waxdatul wujud. Mu ngoog, seen Xalil, bismillah.
Abonné leen